Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu
Fall, artiste bi yëngal Sénégal ci wàllu bët. Bët yi moom, wax dëgg Yàlla, sonaloon na ma trop, mais maa ngi am yaakaar nag ci faj miñ may faj nii fii ci Tunisie. Arona Dia nag, am naa fu may tàmbalee ci li ma koy sant, mais aw ma fu may yem. Arona Dia, merci. Yàgg sa njaboot yëpp, maa ngi leen di nuyu, waa Fuuta yëpp, mboolem tukulóor yi Sénégal, nuyu naa leen ndax yow. Di nuyu waa Burkina bi nga bokk, maa ngi lay bëggee bu baax Dia, ndax yow yoroo sa teraanga rek di ko dugal ci ay caaxaan. Li nga am lépp ci àdduna, def naa ay recherche, ñu ni ci lu baax rek nga koy def. Kon Yàlla na la Yàlla fay lu baax li ngay def. Di nuyu Seexu Dia, sa frère, sa rak, bàyyiwuma benn yoon, mi ngi may topp guddeeg bëccëg. Seexu Dia moom tam awma fu may yemale ci santam, maa ngi koy bëggee bu baax. Poste bi ñu ko teg daal mi ngi football normal. Di nuyu tukulóor yi Sénégal yëpp, di la nuyuwaat Arona Dia, suñu mbokk. Maa ngi man Baye Fall, kontaan naa ci yow trop. Fii nag faj mi ñu ngi may faj normal, amul dara lu manqué, wax dëgg Yàlla dara manqué wul. Am naa juróomi chauffeur, am naa lu ëpp juróomi chauffeur. Chauffeur bu ñëw bu tey, bu ëllëgee keneen ñëw, ñu ngi may yóbbu, ñu ngi may indi. Docteur itam xaw ma ñaata docteur la. Kontaan naa bu baax. Fi ñu ma dalal, clim bi du fay, maa ngi dund bu baax, ndékki leeg añ beeg dara manqué wul. Ja, wax dëgg Yàlla, defal nga ma teraanga boo xam ne Yàlla na la ko Yàlla fay. Di nuyu Iran Ndaw. Iran nag du ma ko ñaanal, dama koy wax ni ko Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd ak wér-gu-yaram, ndax ba Yàlla mii wut moom Iran mu am ko, Yàlla na am Yàlla ci li muy, te xam naa ne dana ko am, ndax lu baax kenn du ko def di jële lu bon. Di nuyu waa Sénégal yi, di nuyu Soq sama frère, di nuyu Sénégalais yi ma jàppale yépp yépp, di nuyu soxna Aïda Diallo. Aïda Diallo nag, wax dëgg Yàlla, bu ma ñëwee Sénégal ak jàmm danaa fa dem seeti ko, ndax jigéen ju man góor la, jàmbaar la, jigéen la waaye jàmbaar la. Te itam am na lu Serigne Saliou def ci moom, ndax lu n'importe qui. Te itam boo ko gisee xam ni ci farataak ful ful la rek lay dox. Danaa ko seeti bu soobee Yàlla, di ko nuyu, di ko bëggee bu baax, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal Cheikh Béthio fu mu tëdd, Yàlla woyof sowal suuf ci kawam ci barke Maam Cheikh Fall. Di nuyu ñëpp, di nuyu sama sëriñ sëñ Cheikh Fall Baye góor moom sëñ Fall Fall borom ndaam àjjana, sama soxna Fatikan sama maam. Di nuyu sama mbokk yëpp, ñu ngi lay nuyu Arona Dia, ñu ngi lay sant. Mboolem ko bokk ak man rek nee na sant na la, gërëm na la, ñaanal na la. Maa ngi nuyuwaat Seexo bu baax, di nuyuwaat ñi ànd ak man ñëpp, ñi ma accompagner, ñi ma dimbalee, ñi ma defal ñëpp, merew ma kenn, maa ngi bëggee ñëpp. Man la Baye Fall fii ci Tunisie di faju faj moo xamante ni fu ma mën a dem ci àdduna bi mun maa am faj mu gën nii. Merci beaucoup.
Merci Harouna Moussa Dia, c'est l'unique, c'est l'incontournable et l'incontestable. Merci, Jarama Harouna Moussa Dia.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.